Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy suivre ci Leewtoo TV ak Lutte TV, dañ leen di balu àq, di leen baal ci Lamine ci Korité lañ jóge yaag Talla Ndiaye. Kon am nañ droit jéglu ku ñuy seetaan, parce que tamit nit ni tey mbokkam te ñuy déglu ñun ñoo ñuy may doole. Tey nag dañoo ñëw si dëkku cosaan Ngoye. Boo rombee tuuti Lamine, da nga dem Diofior, da nga dem Fimela, da nga dem feneen ak feneen. Yaa ngi dégg kii ñu toogal nag, defe naa nit ñi war nañ koo xam. Lamine, xam nga kii, Talla itam defe naa xam na ko. Waaw, bëre naag Forza, drapeau chef de l'état ba. Lamine, wax nga dëgg, mu ngi nii, champion d'Afrique Laye Ndiombor, mën a bëre lool, macha Allah. Tey ñu fekk ko Ngoye. Laye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu di la sant, di kontaan ci seen teewaay fii ci Ngoye. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen man-man, di yokk xéewal yi daal, waaw.
Buñ ne Laye Ndiombor, Laye, bu ñu doon wax lu gàtt ci kan mooy Laye Ndiombor, lan la ñu Laye di wax?
Waaw, Laye Ndiombor dafa nekk koo xamante ne Ablaye Thiam lañ koy wax, ñu gën koo xam ci Laye Ndiombor. Waaw, dëkk Ndangaan Samb. Waaw, comme niñ koy waxee rek si région Fatick. Waaw, nekkoon koo xamante ne aussi da doon yëngatu ci wàllu làmb. Waaw, kooku mooy Ablaye Thiam.
Lu waral Laye Ndiombor, lu waral Ndiombor ji?
Ah, Njomboor gi de moom, xam nga rek, tur bu yàgg la. Man mi wax ak yow nii sax, pour mu wax la ne fii la jógee mooy loolu, ndax am na ñu bari ñoo xamante ne dañuy wax naan waaw, comme muusoon ci wàllu bëre moo waral tur bi, ñu koy wax ne kii Njomboor la, lu nekk ñu koy wax. Waaw, loolu daal mooy affaire bi.
Xam nga Ndiombor de?
Waaw, lapin, waaw, xam naa lapin.
Lëg lëg.
Waaw, léegi xam naa léegi bu baax.
Laye, bu ma ñëwee ci lutte simple bi, champion d'Afrique, ñaata yoon nga ci participer ak ñaata médaille nga ci jël?
Man, wax dëgg Yàlla, fi may wax ak yow, li ko dalee 2005, 2005 ba 2008, non, ba 2009 presque. Waaw, laa nekkoon équipe nationale. Waaw, doon yëngatu foofu noonu. Waaw, as tuuti it for naa ko ci ay médailles. Waaw, Yàlla dogal na it mosuma génn ba ñëw loo xam ne te aw ma médaille. Yàlla moom dimbale woon na ma ci bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Équipe nationale, noo fa doon dundee ak ñi nga fa nekkaloon ak yan mbër nga may fàttali yoo fa nekkaloon?
Waaw, équipe nationale, fierté bu rëy laa ci amoon, ndax képp koo xamante ne da nga nekk mbor di jéem, bugg nga egg foo xamante ne dañuy wax ne yow bëre nga sa dëkk ba sa dëkk soxla la, xam nga, ngay dem di génn di défendre sa couleur dëkk. Waaw, loolu moo taxoon ma kontaan nañ ci baax a baax a baax. Nga toll foo xamante ne it aussi toll at yoo xamante ne kenn mënul génn te xalaatu la wala buy génn bañ laa yóbbu. Kon nag loolu sant Yàlla bu baax la ci programme bi.
Lutte simple bi tamit dañ ciy ñëw ba tey rek, dafa mel ni am na jaloore ci maanaam bëre mbapat yi.
Waaw, amoon naa ci temps, amoon naa ci temps trop, parce que bu ma juumul, ñaari fànn moo ci am. Boo nekkee xale di bëre, dañ lay soxla sélectionné la équipe nationale, non, non, pas équipe nationale, nga dem bëre ji drapeau chef de l'état. Bu ma juumul, am na quatre fois yoo xamante ne participer naa, dem sama première sortie Joal, drapeau ba maa ko jël, léger drapeau chef de l'état bi. Deuxième fois bi ma dem Casamance, damaa ñàkk demi finale. Troisième fois ma jël ko Kaolack, waaw, maak Forza. Quatrième fois bi it Ndar, demi finale laa ñàkkaat. Kon quatre fois yëpp mosuma dem te dewuma ba ses. Waaw, ñaari yoon yi ma ñàkk it demi finale laa fa ñàkk, waaw.
Kan moo la xañ demi finale yooyu?
Demi finale, ki ñuy wax Usine Doole, mu nekk kii, naka lañ ko waatee, Usine Doole, mu nekk Palmarin, moo ma daanoon Casamance. Safur la Saint-Louis. Waaw, bi ñu demee Casamance, benn boy bu ñuy wax André te mu nekkoon.
Léopold André Sarr.
Voilà, moom moo ma daanoon.
Léopold André Sarr.
Waaw, moo ma daanoon demi finale foofu noonu, waaw.
Mu mel ni tournoi yi tamit war nga jot nga ci wane sa bopp, ah, tournoi ba pare ñu doon dëgg ci àll yeeg yooyu.
Waaw, yàgg na trop. Waaw, yàgg na, ndax Yàlla moo defoon loolu ci man. Jombul ni ngeen ma fekkee nii sax, tollu ma woon noonu bi may bëre. Yàlla mooy defee noonu it aussi.
Maanaam da nga tuuti woon quoi.
Waaw, dama tuuti woon trop. Tolloon naa moment boo xamante ne it aussi dama gëmoon sama bopp. Bi may ñëw ci luur yi, dañuy wax naan kii nii xamul boppam, lu nekk ñu koy wax. Mais aussi dama amoon gëm-gëm boo xamante ne nit noo toll rek mën naa bëre ak yow, parce que xel mooy bëre. Doole am na ci njëriñ, mais xel nga am sa xel boo xamante ne mën ngaa déstabiliser sa adversaire ba def ko li nga ko bugg a def. Loolu Yàlla mayoon na ma ko ci bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Léegi bu ma ñëwee tournoi yi, ban nga ci gagné mu di ko fàttale ko ba tey ak Ban tournoi nga ci gagné xaalis bu baree bari?
Waaw, xam nga ñun Yàlla dafa defoon xaalis bu bari tombewuñu ko woon noonu bu baax a baax a baax. Léegi drapeau bi ma njëkk a jël boo xamante ne sentir naa ci ne kontaan naa ci bu baax, lambu Diofior la woon. Léegi après ñu nekkoon Ndangaan, fekk man sax bëreeguma poids lourd. Léegi nag après mu amoon benn ngelaw bu métti boo xamante ne jaar na fa ba dëppoon ay gaal yu bari sax, ba sama ñoom nijaay foofu lañ des. Ngelaw boobu noonu dafa tombé. Léegi ñu amoon benn kii toilette douche boo xamante douche publique yooyu dañ koo tegoon ci miir bi. Léegi ngelaw bi bu mu rombee, fekk comme maanaam affaire bi garanti wul woon noonu, ngelaw bi dafa jaar rek daane miir bi. Léegi bi mu ko daanee, affaire bi doon du ma métti. Xam nga, toog naa, sama doole tollul noonu. Waaw, bugg naa koo liggéey, awma ko. Léegi après ñu ne Diofior mooy teg semaine prochaine, mais benn drapeau la, dafa am arène boo xamante liggéey nañ ko ba mu pare, léegi ñu war koo inaugurer. Moo taxoon man ma ñëw, ma ne man bu may dee di kii ko lamb jooju dinaa ca dem. Léegi ma wax sama papa, ma ne ko ñaanal ma, damaa bugg a dem, bu ma demee Yàlla bu ma mayee drapeau bi ma ñëw liggéey douche bi. Sama papa ne bu fekkee loolu rek moo la yëkkati, incha Allah da nga ko jël. Kon nag lamb jooju li ma ci marqué mooy loolu, ndax dafa amoon lu ma yëkkati. Aussi ma nekk xale boo xamante ne maa gënoon tuuti ci drapeau bi, li poids lourd yi jóge woon Dakar yëpp ak ci àll bi, ma dajeeg ñoom, gars yi ne waroo woon a ñëw tey parce que lamb ji waroo ci am dara. Voilà, Yàlla dogal may dem, day dem ba jël drapeau ba. Kon nag lamb jooju moo ma gën a neex fuuf ci lamb yi ma mos a am ci àddina, waaw.
Lutte avec frappe, ñaata combat nga ci def?
Lutte avec frappe, man def naa ci quatre combats.
Ñaata victoire?
Trois victoires laa fa am, benn défaite.
Kan moo la daan?
Kii, naka lañ ko waxatee, benn gaañ bu ñuy wax B52.
B52.
Waaw, te mu nekk Voilà, te mu nekk kër ñoom Aziz Ndiaye.
B52 dem dëkk Guédiawaye.
Waayam la.
Waayu Aziz la.
Waaw, moo ma ci daan, waaw.
Lutte avec frappe, lu tax nga bàyyi ko wala bàyyi ko?
Non, non, bàyyi naa ko bu yàgg parce que nit day tollu moment boo xamante ne dafa am lu lay dugal ci làmb. Man bi may bàyyi lutte simple sax, toog naa un an et demi boo xamante ne dama feebar, feebar boo xamante ne parce que lamb moom moo bari ay affaire. Léegi feebaroon naa ba foogatuma woon dinaa jóg. Yàlla dogal après ma jógaat. Léegi bi ma jógaatee, man ma ne man li nekk ci man ak li ma gëm, sama bëre waru fee jëm. Léegi nag après ma toog xalaat, ma ne comme tollu naa moment boo xamante ne amul lamb bu ñuy teg fii te jëluma ko. Bu ma ñëwul sax gis gaa yi nga xamante dañuy buubu comme laay ñëwul, après ñu génn dem. Yàlla dogal comme tollu naa moment boo xamante ne feebaroon naa, ma ne ah, naa dem ci écurie yi jéem a taxale ji foofu parce que li démerder benn combat ba nga am li nga bëgg yomb na. Léegi nag après bi ma ñëwee, ñu jël sama licence jox ko Max. Max it aussi Yàlla dogal moom mu yoroon sama licence. Mu ne ma: "Laay, ba ma juddoo ba léegi mosuma gis ku naqaree wutal ni yow combat parce que sa tur da laa jiitu. Képp kuñ la jox rek après day dem ba ci biir ñu reseté, ñu ne kii nii boo ko naka lañ ko waxatee, combat am neexul, mën nga koo juumloo ci xeex, mais fu mu la jàpp rek daan la."
Loolu moo tax daal nga.
Voilà, loolu moo taxoon ma toog, def naa 2 ans, 3 ans, 4 ans. Ñoom dañoo mujj a forcer sax pour dugal ma ci kalaaf bi. Waaw, loolu moo tax daal kalaaf bi mujjuloon egg. Trois combats la woon. Benn yoon laa am combat, ma daan.
Ko jëbëreel?
Kii Mborlaay bu kii bu Cambérène. Waaw, moom laa bëreel daan. Après waroon bëre ak Valdo ak Brise de Mer, mais combat ya foofu lañ yem. Gaston am ak ñun problème, léegi ba combat ba mujjuloon àgg kalaaf boobu, waaw.
Foofu la yem daal, nga jaar fa bàyyi làmb.
Waaw, toog naa presque 2 ans awma combat, 2 ans awma combat. Te aussi am na loo xamante ne ñun mënatuñoo toog xaar. Ma ne comme man du ma dem Europe liggéey, defuma leneen, fii laa juddoo. Léegi am na lu ma rëcc, ma ñëw génn, ñëw investir si. Ma ne comme man moo laa woon, sama papa pêche la xam, ma ñëw ci dëkk bi, commencé sama gaal ak sama, waaw.
Ne ci gaal yi daal.
Waaw, ne ci gaal gi, am ci lu ma nekk daal.
Kon Laay fi mu nekk nii mu ngi dem géej di nappi.
Non, wax dëgg Yàlla, man bariwuma li may dem. Waaw, bariwuma lu may dem parce que Yàlla dafa dogal ma am samay rakk yoo xamante ne bu ñu ñëwee après dañ ma ne du suñu cër ñu yow ak li nga def ci làmb ak li ñu defal. Léegi yow nga ñëw, nga jóge fale, sa làmb dem ba doxatul, yow nga ñu lay gis ngay dem géej, mais ñun ñooy say rakk, investir nga, yëkkati nga sa xaalis, lijjanti ay matériel, voilà, kon da ngay taxaw ñun ñuy dem di ñëw.
Kon Laay daa dirige ay gaalam léegi. Yow def naa Rock Énergie nga nekkoon de.
Waaw, foofu laa nekkoon kay.
Lu la fa yóbbu Rock Énergie?
Non, Rock Énergie, Modou sama waay la woon, wax dëgg Yàlla. Waaw, Sama waay la, Yàlla def Yékini doon sama mag, nekk Ndangaan, ñun ñëpp ci keppaaram lañ soqeekoo. Yaxya Diop Yékini. Ñu ngi koy nuyu de passage, même bi ñuy ñëw tey sax, fierté bu mag lañ ci am. Dañoo dugg oto bay génn rek dajeek moom, mu am suñu benn paa bu gaañu woon fan yële. Léegi moom la ñëw jaale si. Léegi ndeysaan ñu ngi kontaan ci geste bam ñu def. Léegi après mu dajeeg ñun kontaan, xam nga ne affaire bi métti na ko, war na koo teel a yëg. Après am yëkkati lu mu ñu jox ko, loolu kontaan bu rëy lañ ci am. Léegi leneen lu ma ciy dolli, ma ne ko: "Ah Yaxu, man de dama bëggoon dem Dakar, mais sama xel demul fenn, Rock Énergie la dem." Moom mu kontaan ci bu baax, moom mu xamal ma carrément ne àddina noonu la, nit ki lu dal sa xel moom ngay def. Teg ci man bi may jéem li may jéem, séeréer la, jubaluma écurie séeréer, parce que man calculé naa foofu bari na ay champion, jombul bu ma demee foofu problème yi mën naa kii. Léegi nag ma xool foo xamante ne bu ma fa demee dinaa gaaw a génn pour jot li ma war a am. Mais nag Yàlla dogalu ko, moo tax man ma nekk ci foofu. Léegi nag après ci laa ñëw, comme Modou, Yàlla dafa dogaloon ñu jaar équipe nationale doon préparer Voile d'Or, man ak moom ak Jordan, Samba Ndeleng ak Omar Dialang. Ñun suñu catégorie daal six personnes la ñu woon. Waaw, doon kii si 85 kilos yi. Léegi maag moom ñoo bokkoon catégorie. Yàlla dogal après foofu lañ xamante. Waaw, foofu laa xamante ak Modou, parce que ànd boo gis dafa am fu muy jaar te nit ñi, waaw, te nit ñi duñu ko xam. Dafa am ñu bëri ñoo xamante ne aussi dañuy toog ba ne diw dafa toog ba Yàlla dogal, xam nga, mu toll ci yenn niveau yi, ci la xamanteeg diw. Waaw, te fekk sax demeewul noonu. Modou, Yàlla ma ko boole woon ak moom. Bu jógee néegam ci sama néeg lay ñëw. Après maak moom ak Omar ñuy waxtaan vraiment moom, waaw.
Ba nga dem Rock Énergie daal.
Waaw.
Lan moo la fa jëlee après, wala da nga bàyyi lamb rek, bàyyi écurie bi?
Non, mosuma faa jóge.
Yaa ngi
Man dama bàyyi bëre. Waaw, man mosuma.
Mais dégg naa léegi sa relation ak Modou Lo dafa yegg ba nga yor dugg ci wàllu mystique bi.
Non, déedéet.
Non, dégg naa sëriñ nga de, Laay.
Non, non, Yàlla xam na ne du ma sëriñ. Non, du ma sëriñ. Modou.
Modou boo ko ci ñi koy ngemb actuellement.
Déedéet. Déedéet. Man Modou sama rakk la. Yaa ngi dégg li ma la wax. Lépp loo xamante ne maa ngi ko doon def, Yàlla di ma sutura, ma xam lu bari ci làmb, damay partager ak moom loolu. Parce que Non, non, du ma sëriñ.
Loolu kay moo tax ñu ne sëriñ.
Mosuma dem ci sëriñ demal fa Modou. Kon du ma sëriñ. Man du ma def leneen it aussi. Lamb it dafa am noo xamante ne noonu lay doxee. Bu ñu àndee maak moom, dañuy ànd ànd lamb. Bu paasee damay ñibbi si toog wala ma defi leneen.
Mais combat bi passé, dégg naa jotoo cee dugal sa loxo de, ndax xaw ma nu mu demee noonu. Wala da nga caa yéex a dugal sa loxo boog mook Balla Gaye bi passé?
Ah kay, man kay chaque jour mosuma génnee sama loxo ci Modou. Chaque jour dañuy déggante, di jàppalante. Xëy na Yàlla moom mbiram moo demee noonu. Waaw, da ngay dem mu neex wala nga dem mu naqari rek. Lamb daj wala nga bañ a daj rek.
Mu jëmaat ci combat, muy combat revanche mook Eumeu Sène. Ah, mu ñàkkoon combat bu mujje. Tey loolu ci côté mystique, Modou, est-ce que loolu dina yomb ci moom?
Waaw, combat la, combat bu neex la. Xam nga Eumeu moom vraiment ndaanaan la ci làmb. Képp ku ko waxalul loolu it aussi da nga soxor. Mais Modou it ndaanaan la, kenn demul mu des. Waaw, kon Yàlla dogal na li am, ñun dañ ciy kontaan rek di sant, xam ne Yàlla moo ñu bugg, moo ñu bugg bi nit daanu na, kenn faaletu la, wa ilaa kenn xalaatul jox la ngay bëreeg roi des arènes. Kon chance Modou la. Dañuy ñaan Yàlla chance boobu ñu exploité ko rek, Yàlla Incha Allahu rabbi.
may mu génn ci combat boobu.
Amuñ ci sax xel ñaar, ñu ngi ciy ñaan Yàlla bu baax.
Mais Eumeu Sène ngeen di bëreel de.
Waaw, xanaa ñuy tàllal loxo Yàlla rek. Waaw, képp koo
xam tàllal loxo Yàlla moom ñëpp moom la ñuy ñaan, mais dañuy wax ci côté làmb, làmb pire làmb. Eumeu Sène dañ na fi mu nekk nii, moom moo ko wax ne mbër maa daan ñëw, mais bërikat baa daan ñëw, mais léegi mbër mi mooy ñëw.
Waaw, ku nekk boo amee combat sañ ngaa wax. Waaw, wax Yàlla ànd ci. Naka na wax mu am, Yàllaa ci ànd rek. Waaw, ñun it aussi Yàlla dafa dogal ñun dañoo bëggoon ngir Yàlla ak yonante bi ak ci li ñu ñaan Modou daan Eumeu Sène jël.
Dégg naa mosul perte revanche de Eumeu Sène.
Waaye mais Yàlla na ko perte ci kii, ci combat bi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que dafa am ci li ñuy jógee. Waaw, te suñu mag la. Après dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam ci kawam. Vraiment champion la, comme niñ koy waxee, kenn natablewul man bëreem. Mais nit nag dafa am fooy toll, xam loo bëgg ak li nga war a am. Waaw, foofu la Modou toll fi mu ne nii.
Laay, kontaan nañ ci yow.
Maa gën a kontaan, Babacar.
Am nga soxna?
Waaw, man am naa soxna.
Ñaareel wala benn wala ñaar wala ñett?
Amaguma ñaar de, maa ngi ci benn agum. Di sox ba ci kanam. Waaw, maa ngi kontaan ci yéen vraiment, di leen remercier. Ndax doomu aadama moom lii la rek, ku yokkul mën ngaa wàññi. Mais gis nañ seen taxawaay bi ngeen ñëwee ba léegi, ñun amatuñu réeroo. Aussi voilà, Leewtoo ak Lutte TV, vraiment ñu ngi leen di béggee. Gis nañ fi ngeen yóbbu làmb. Yàlla xam na ne am na moment yoo xamante ne ku amul sa kii, naka lañ ko, sa caméraman nga war a jënd ci man cassette, ci moom cassette moo war a mën a tax nga seetaan sa làmb. Mais léegi dara kumpatul nit léegi. Waaw, lépp loo xamante ne am na rek muy événement rek, boo demee ci programme bi wala nga dem ci YouTube bi, da nga ko seetaan. Waaw, gisal boo calculer drapeau chef de l'État bi, am na ñu bari ñu ma koy demandé, wala ay sorties yi ñu doon def di génn di dem Europe di ñëw, ba léegi mënuma laa wax ne image baa ngi nii. Donc bu fekkoon ci moment yi ñuy wax ne kon nga xam ne yéen vraiment am na fu ngeen yóbbu làmb.
Am na solo.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Mais ku la ñawal?
Ah, gis nga ko de, xam nga rek.
Ku ñawal laay laa ko laaj bi, ku ko ñawal?
Waaw, xam nga rek suñu benn tailleur bu baax. Waaw, moo ñu ko ñawal rek, après jox ñu ko. Waaw, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Jërëjëf.